Yaa ibna Aadam, hey yow doomi Aadama bi, defal lu la neex fii ci kaw suuf, xaritoo ak ku la soob fii ci kaw suuf, defal lu la soob, dajaleel matériel bi nga bëgg, amal alal comme num la neexee. Tey yaa ngi dox ci kaw suuf, suba suuf mooy nekk sa kaw. Góorgóorlul yow doomi Aadama bi, li ngay def nga jiital ci Borom bi subhanahu wa taala. Góorgóorlul li ngay def na doon santaane Yàlla. Góorgóorlu li ngay def moytu di mooy Yàlla subhanahu wa taala. Nekk ci ay santaaneem, bàyyi mbooloom li nga xamante ne mooy ay teram, waaye doxalee ko comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu koy doxalee. Boo ko defee di nga am jàmm keroog bu ñu lay dugal ci bàmmeel, waaye di nga am jàmm bés bi ngay dekki, di ngay am jàmm ci keroog taxawaay yomal kiyaama, di nga dugg aljanna ci jàmm assalaam. Xamal ni ki dund àdduna bi dafa nekk dund bu gàtt, mu nekk dund buy naxaate, mu nekk dund bi nga xamante ne boo ci bàyyul xel daf lay yóbbaale, te fu mu lay jëmale mooy fi nga xamante ne pertange rek la lay yóbbee. Àdduna bi nekk na mbir bi nga xamante ne amul benn valeur ci kanam Yàlla. Kon lii ni nga xamante ne amul valeur ci kanam Yàlla, mu nekk ci yow li nga xamante ne daf lay nax, tromper la, ba nga daal di am merum Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu noonu war nga ko moytu. Àdduna si waroo ko jël yenu ko def ko li nga xamante ne mooy objectif. Àdduna bi ab aajo la. Aajo mooy li nga xamante ne daf lay permettre un moyen pour nga mën a taxaw santaane Borom bi subhanahu wa taala la war a nekk, waaye waroo ko jël def ko objectif, nga jël sa temps yépp di ko def ngir àdduna, li ngay œuvrer mu nekk mbirum matériel àdduna. Xamal ni ki loolu yépp fi nga koy bàyyi. Képp ku dajale leneen lu uute ak Borom bi subhanahu wa taala, képp ku dajale ay matériel àdduna, xamal ni ki bés bi nga xamante ne malaikatul mawt bu la dikkalee, loolu yépp fi nga koy bàyyi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu wax ne yatbaul mawt thalathatun, nit ki bu génnee àdduna, néew bi de ñetti mbir ñoo koy gunge ci bàmmeelam. Waaye nee na fa yarji'u ithnaani, waaye nee na suñu eggee ci bàmmeel ñaar dañuy dellu si, mu daal di des ak benn ci bàmmeel. Ñaari mooy lan? Alalam dafay dellu si, waaye njabootam dañuy dellu si. Léegi moom ak ay jëfam ñoo fay des. Su fekkente ne jëf yi baax na, jëf yooyu dañuy ñëw bés bu nekk, jëf yooyu di ñëw di ko présenté wu sous forme d'un homme. Su fekkente ne jëf yi bon la, nit kooku dafay nekk nit ku horrible, nit ku xesaw, nit ku neexut a xool, mooy ñëw di ko xatal ci bàmmeel, di ko ne ma may sa jëf yi bon yi nga doon def fi ci kaw suuf. Nga daan def lu la neex, di xaritoo ku la neex, di dajale lu la neex, mais fàttee nga Borom bi. Jëf yooyu nga xamante ne yooyu nga doon def, jëf yi bon yooyu, ñun tey ñooy nekk sa wetulukaay ci bàmmeel di la xatal ba keroog yowmal kiyaama. Yan ci Yàlla musal. Waaye boo góorgóorluwee ba nga jiital Yàlla, te tax nag lépp looy def nga def ko comme Yàlla lu nga ko santaanee, def ko comme léegi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga gis boo génnee àdduna, sa jëf yu baax yooyu nga xamante ne Yàlla ni desandoo ci bàmmeel, ñoom Yàlla daf leen di soppi ñu nekk ay jëmm yuy ñëw di la wettali ci bàmmeel, di la naan ñun ñee sa jëf yu baax yi nga daan def, te ñun ñooy nekk sa wettalukaay, ñuy xeeñ xeeñ bu neex di la wettali ci bàmmeel ba keroog yawmal kiyaama. Ñooñu ngay gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na dina am ñi nga xamante ne buñ leen dekkilee keroog yawmal kiyaama, dañ leen di laaj ñaata durée ngeen def ci biir bàmmeel. Dina am ñi nga xamante dañuy wax labisna yawman aw ba'da yawm, ñun de soit une journée lañ fi def wala genn wàlla jour. Kon nga gis ñooñu noonu ñi nga xamante dañu nekk ci bàmmeel, fekkee ñu ngi dund xéewal aljanna yi, fekkee ñi ngi am ñi nga xamante ne ñoo leen di wéttali ci bàmmeel, mu nekk ay jëf yu baax, jëf yi xeeñ, ñoom du ñu yëg coono ba mu nekk ci bàmmeel, jafe-jafe ya ñoo nekk ci bàmmeel. Ñoom dafay mel ni kon benn journée lañu am ci bàmmeel wala genn wala journée.
Waaye boo sàgganee yow sa borom, boo sàgganee jaamu Yàlla, ba tax nag dee daal la bett, yow da ngay gis yàggaayu bàmmeel da nga koy yëg, coono bàmmeel da nga koy yëg, diisaay suuf si sa kaw da nga koy yëg, mettiyaay li nga xamante ne moom mooy bàmmeel da nga koy yëg, waaye jafe-jafe ya ñoo nekk ci bàmmeel yépp da nga koy jànkonteel. Kon da ngay gis ñooñu, bu ñu leen laajee ñaata waxtu ngeen def, ñoom dañu naan diir bu gudd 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 la ñuy def ci li nga xamante moom mooy ci bàmmeel. Kon sooraale lii ci nga war a xam ni ki àdduna bi warul nekk gàllankoor pour yow ngay jaamu sa borom. Àdduna bi du dara ci kanam Yàlla, du dara ba dara booloo jeex. Kañ la ñuy xam ni ki àdduna du dara? Mooy bu keroogee yomal kiyaama, Yàlla tabaaraka wa taala àdduna bi daf koy def ab jëmm, jëmm bi nga xamante ne bu xesaw, jëmm bi nga xamante ne bu tilim, jëmm bi nga xamante ne bu am ay gaañu gaañu. Waaye da ngay gis kenn du ko soxla yomal kiyaama, ñépp ñooy essayé di ko daw. Waaye Yàlla mu ne lii mooy àdduna li nga xamante ne moom ngeen daan xëccoo, ba tax nag mu jaral la nga rey sa frère, mu jaral la nga rey sa pap, mu jaral la nga rey sa yaay, mu jaral la nga rey sa mbokku jullit, mu jaral la nga def lu nekk ngir léegi àdduna soosu. Àdduna baa ngi nii. Lii li nga xamante dafa gàtt, lii li nga xamante ne dafay naxaate, bu mu tax nag ba nga fàttee sa borom, bu mu tax nag ba léegi nga def lu la neex, ba tax nag faalewoo sa borom jàlla wa ala, moom mi nga xamante ne alxayu, dafa dund, waaye moom dafa sàkk dakk, moom Allah subhanahu wa taala. Ku ko am, am nga lépp, ku ko ñàkk, ñàkk nga lépp. Yàlla mooy ki nga xamante mooy wërsëkal, mooy dundal, mooy buur alam bi, mooy buur keroog yomal kiyaama, mooy buur buur yi, mooy ki nga xamante ne moo sañ a fëgg dënnam te kenn du ci teg baat, mooy def lu ko soob jamono bu mu ko neexee, ci naka la ko neexee, te kenn du ci teg baat, te kenn du ci mun dara. Kon kooku noonu la ñu war a jaamu, kooku noonu la ñu war a jiital, kooku noonu moo la war a jaral lépp, moo la war a jaral lépp, moo la war a jaral lépp. Waaye nekkul àdduna bi nga xamante ne ci jafe-jafe rek, boo xëyee yaa ngi ci jafe-jafe, sooy ngont yaa ngi ci jafe-jafe, à chaque instant yaa ngi ci jafe-jafe, surtout jamono ji, jamono bi nga xamante ne on tend vers la fin du monde, mu nekk jamono jafe-jafe, ay jafe-jafe sur jafe-jafe. Boo amee alal, tu n'es pas en sécurité. Boo ñàkkee, tu n'es pas en sécurité. Boo nekkee ku baax, tu n'es pas en sécurité. Soo nekkee ku bon, tu n'es pas en sécurité. Loo mënta doon, tu n'es pas en sécurité. Yaa ngi ci problème, yaa ngi xalaat dee, yaa ngi xalaat ñi lor la. Kon dund bi nga xamante dafa gàtt te problème kese, bu mu tax na ba nga fàttee ni ki am na benn dund bi nga xamante ne boo ci réussir, réussir nga ba faw, te mu nekk dund bu neex, dund bànnee bi nga xamante ne xaalidina fiiha, amul fu mu yem. Waaye noonu la mel dund bii bi nga xamante àdduna, bu mu tax nag ba léegi nga war a ñàkk dund bu neex bi nga xamante ne boo ko ñàkkee nga nekk ci jafe-jafe ba léegi, xaalidina fiiha, moom mooy jahannam, yéen ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañu defarwaat. Toujours nit ki da nga war a góorgóorlu nga nekk ci li nga xamante ne moom mooy la balance d'équilibre. Nit ki da nga góorgóorlu ba léegi nga am équilibre sa dund. Lépp looy def, jiital Yàlla. Lépp looy def, na nga ci njëkk a séntu Yàlla balaa léegi ngay doog a gestu leneen. Séntu ci Yàlla: est-ce que lii li nga xamante maa ngi koy def, Yàlla ànd na ci? Su fekkente ne Yàlla ànd na ci, nga daal di ci jàpp ñaar loxo. Waaye su fekkente Yàlla àndu ci, su fekkente ne Yàlla daf ko tere, sori ko ñun moo gën a gaawee. Waaye booy def mbir, nga gis ni ki lii de Yàlla tabaaraka wa taala santaane na ko, Yàlla bëgg na ko, sa arrangement, sa ñàkk arrangement, sa yoon new ci, da ngay gëm nga daal di def. Lii mooy jébbalu sa bopp ci Yàlla. Kon yal na Yàlla may dëgg ak topp, Yàlla musal ñu ci fitna àdduna, Yàlla musal ñu fitna bàmmeel ak fitna al axira, Yàlla yombal ñu bokk suñuy texe fii àdduna, rawatina al axira. Amin ya rabbal alamin.